Sunu People TV, la chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information en temps réel. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers à regarder les toutes dernières vidéos. Page Facebook Sunu People TV, contact 77 732 92 37. Adresse mail sunupeopletv@gmail.com. Sunu People TV, l'actualité en temps réel. L'actualité en temps réel.
Gi bu baax ah, maa ngi koy pare màggal gi. Man màggal gi rek laa am. Màggal gi moo ma tax a jóge Amérique ñëw ba fii.
Sëñ Touba rek.
Màggal gi moo ma tax a ñëw ba fii. Ah, di wax nit ñi ñu waajal bu baax te xam ni màggal gi Serigne Touba da ko fonkoon, àdduna bi yëpp fonk ko. Dafa am nag benn affaire boo xam ne foofu ma wax ko, lancé ko. Ah, nit dangay am xel. Ci corona lañ jóge. Dëgg la, Serigne Touba matal na màggalam gépp, waaye tamit Touba ay nit nga fay fekk te dëkk bi dafa metti. Nañ ko wax te dee, dëkk bi dafa metti. Ñiy jóge Ndakaaru doon liggéey, di xëy di gont, bu ñuy dem Touba màggali, kër ga ngay dal yóbbul leen même bu nee benn mbuusu ndox bu juróom, mais da ngay dem xool leen, maanaam ña nekk ca kër gi dañuy dépense. Dëgg la nag, màggal foo dugg lekk, foo jëm lekk, lépp doy na, waaye kër ya ngay dal, amal xel nga yóbbul leen dara loo xam ne tey jóge na ci yow fii Ndakaaru, nga yóbbul leen ko, ndax ci corona lañ jóge te ñu bari xëyuñu, ñu bari gontuñu, dafa metti ci ñoom. Kuy dem màggal yi da nga yóbbu même bu dee benn keesu kanet, jàppalee ko kër ga ngay dem. Ñu am xel tuuti. Nit ki kenn du la may lépp nga jël lépp, mais da ngay gis nit dem ci kër ga muy dal, lekk-lekk ya, naan naan ba di xool borom kër ga. Dépense dafa metti, dëkk bi dafa dëgër, Sénégal metti tar, lépp cher. Yaa ngi dégg? Léegi nag ni ngeen di jàppale ñi nekk ci kër yi mooy boo leen di dem ngeen yóbbu, wala boo leen demee ba foofu ngeen dem ci marché Touba yi, jëndal leen foofu loo leen di jox, ngeen yóbbu ko. Loolu sax dafa rafet, geste bu rafet la. Waaye dem dal kër jàmbur, kenn du la wax dara nag. Boo ko defee mun ngaa dem nga dal lekk ba suur, ndax Serigne Touba liggéey na lu ëpp loolu. Tey kenn du la ne doo fi lekk wala kenn du la ne foo, mais xel la rek nga dem jàppale borom kër yooyu, lu am solo la. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Kuy dem màggali na nga yóbbu sëriñ, boo demee nga jàppalee ko borom kër googu, ndax àdduna bi dafa metti te dëkk bi dafa tar. Jaajëf.